Sëriñ Ablaay mi nuy way, doomi maam Seydina.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammadu Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi ñaanal njabootu Baay Laay gi nekk si biir suuf, Yàlla yokk seeni leer, yokk seeni martaba, yokk seeni xéewal, barka Baay Laay war may maam Seydi. Ñi ngi ñaanal njabootam ga nga xamante ni ñoo fi desandi, sanu baay Dudu Maxtaar alxalif ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ak rakkam yëpp, Yàlla doole leen, Yàlla yokk seen wër, yokk seen sutura, yokk seen xéewal, yokk leen taxawu. Ñu ngi nii tey Yoff, ànd ak ku ñuy wax Omaro mu Chérif Abdoulahi Thiaw Lahi. Chaîne bu ñuy wax Nuurul Xaaf ñoo ñëw ànd ak Omaro fekk ba Yoff. Omaro nag mi ngi waajal bis bu rëy, bis bu màgg, bis bu ama am solo, bis ba nga xamante ni yamul ak yi mu daan def, bu koy defee fee ca Sorano, incha Allahu rabbi, di le 28 janvier. Moo tax Nuurul Xaaf ànd ak seen présentateur Yaxya Laahi, ki nekk si technique bi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, ñu koy wax Almahdi, mu ñëw si turandoom. Kon nag duñ def lu dul jox Omaro mu nuyoo. Omaro, bismillah.
Talam ba tàkk na, leeral na sowo kibul daani. Leeram nga joli na ba dem bay daane ma
daane.
Tey ji kenn ree
Reetul li xew soodaan.
Bay laay toj xërëm ya, daxa tuur ya fi newoon, tuur xamba yaaw
Wasaare ndaa yaka defoon.
Saxal fi wetal Yàlla mi laawooy maam si baatub la
Ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi israh li sadri bi nuuri la ilaha illallah wa yassir li amri bi nuuri la ilaha illallah wahlul uqdatan min lisaani bi nuuri la ilaha illallah yafqahu xawli. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, di julli si sangu-sang yi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam te ne moo di démb, moo di tey, ñu ngi koy julli ak sëlmal ak ziar borom bërëb bu tedd bii di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal njabootam nga ca barsaax, Seydina Isaa Ruuhu Laahi nekk ca bopp ba, di ñaanal sunu reeni xol, sunu weex-weexu bët, muy Chérif Abdoulahi, yal na Yàlla yàggal leeram ci kaw suuf. Sëriñ Abdoulaye, yal na Yàlla yàggal leeram ci kaw suuf. Di ñaanal sunu baay Mouhamadou Muxtaar ibnu Seydina Mandione alxalif, yàlla na fi yàgg lool. Sunu maam Mouhamadou Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, ak njabootu baay laa gis kaw suuf yëpp. Di ziar sëñ Yaxya mi nga xam te ne moo nekk Nuurul Xaaf, di leen ziar bu baax, di ziar suñu waaj di limaamu, di kontaan lool si dalal bi nga xam te ne lañ dalal ngir waajal dox jëm si mission bi nga xam te ne mooy le 28 janvier, incha Allah rabbi.
Maa ngi lay delloo ziar baax, Omar.
Di ziar Sidi Mambay Libaas ak bébé Fa, ñu leen ziar bu baax a baax a baax. Laay Muxtaar, di la dalal bu baax a baax fii sa kër la, wax dëgg Yàlla, muy Yoof, di bërëbu Seydina Limaamu salaatu wasalaam, di bërëbu axlulaay gi yëpp. Ñu leen di ziar képp kuy uyoo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Macha Allahu rabbi, Omaro, nuyoo bi matale na, teggi nee na te teey na. Macha Allahu rabbi, duñ guddal, duñ jëlaat benn temps. Omaro, dañuy ñëw rek directement si question yi, ñëw buñ paree ñëw si sikari, buñ paree Omaro do jox ñu dernière kàddoom ak ni ñuy woo, incha Allahu rabbi. Buñ paree ñu tëj ba le 28 janvier, incha Allahu rabbi. Le 28 janvier du la bàyyi Omaro, incha Allah dinañ ñëw couvrir événement bi, ñëw jël lépp si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may la ci ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaye Omaro, ginnaaw yooyu yëpp, Omaro ci gëm boppam, Omaro ci bëgg li muy def, Omaro ci bëgg liggéeyam, Omaro, ñu ngi lay laaj sa gëm sa bopp boobu noonu. Omaro, noo ko noo man daal jaaxal na ma Omaro, parce que foo boo déggee Omaro rek danaan laan man teguma fii sama bët. Omaro, xanaa tey nag di nga ñu wax fan nga teg sa bët, incha Allahu rabbi, parce que ba nga daan def Sorano Yoff da nga daan doo wax man teguma fii sama bët.
Tey ngay def son et lumière sa Grand Théâtre. Ñu déggaat la nga ni.
Amin, amin.
Amin, sa Grand Théâtre, amin, sa Sorano dimanche. Ñu déggaat la nga ni tega foofu sa bët, Omaro. Kon loolu man ni ma koy déggee daal doy na waar. Omaro, noo ñuy expliquer loolu, incha Allah?
Sant Yàlla rek, rek dellu sant Yàlla. Àdduna lépp bëgg-bëgg la. Man ma koy waxee rek, àdduna lépp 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 bëgg-bëgg la. Mbir mooy nekk rek, yaakaar naa jox ko cër bi mu laaj ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne nii moom la laaj moo si war a jiitu. Li ngay def da nga koy bëgg. Ni ma koy faral di waxee rek, même li nga téye muy rajo di micro sax, respecté ko, jox ko cër bi mu moom, bëgg ko d'abord. Ndax mbir boo respecté wul la nga téye, boo bëggul la nga yor, yaakaar naa la nga sa bëgg doo ko ci am, la nga bëgg yaakaar naa doo ko ci am. Gëm-gëm nag mooy lépp, mooy couvrir àdduna ci lépp. Ndax nit moom da nga war a am gëm-gëm d'abord ci lépp. Boo amee gëm-gëm, lu bëri di nga ko mën a éteindre, téye ko sa loxo. Te ku ne miin na samay kàddu ci loolu, mooy fii du sama jëw ma fii, wala boog jëw ma fii daal maanaam. Loolu boo ko déggee maanaam dañ am ay ñaan nañ Yàlla daal jël axulaay bi yëpp wala diine ji lépp yóbbu ko faneen fu raw Sorano, ba Sorano gis ni Yàlla xam na ne dama naan du suñu jëmukaay. Amaan na ba dañ fa war a jaar, waaye dama naan du suñu jëmukaay. Ñaan nañ Yàlla dem si yeneen yu gën a yeneen level yu gën a kawee ko Sorano bi. Te loolu la ñu ñaan Yàlla, Yàlla nu ko Yàlla defal si barke Chérif Abdoulaye, ndax am nañ si yaakaar. Waaye bés bi nag dafa doon bés boobu te dañ ko daan taxawal fii si Yoff, daan ko def comme ni nga ko waxee, ay son et lumière, ay programme di sargal ku jar a sargal muy Serigne Ablaye. Waaye nag ku ne xam na ne jamono bi ñu toll nii mu laaxu, ñu fas yéene ko defal rendre hommage si bés bi. Te rendre hommage Chérif Abdoulaye jaral na dagg ay billets sax dem ba Europe def ko foofu, ndax ku ne xam na Serigne Ablaye du ko nuy présenté ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, loolu moo waral ñu am gëm-gëm bi jël ko yóbbu ko Sorano pour defal rendre hommage ñi nga xam te ne mooy Chérif Abdoulaye.
Macha Allahu rabbi, rendre hommage ki nga xamante ni mooy Chérif Abdoulahi, moom la Omaro di def incha Allah sa Sorano. Moom la Omaro di def, mi ngi ci woo ñëpp, mi ngi ci woo waa Yoff, waa Cambérène, waa Malika, ñu ngi leen ci woo yoon ñëpp, ngeen jàppale, ngeen ñëw jàppale seen doom, ngeen ñëw jàppale seen doom, ñëw jàppale seen xarit, ñëw jàppale seen waykat. Waaye Omaro, rendre hommage boobu noonu, defe naa ne tuddee sa bopp Chérif Omaro, Chérif Abdoulahi, lan lay wax Omaro, tur boobu lu ko waral?
Ah, dara waral la ko loolu sopp Chérif Abdoulaye rek. Sëriñ Ablaye, boo déggee wax nañ ko, mooy suñu reenu xol, suñu weex weexu bët. Naam, fekkew nu ba Sëriñ Ablaye di wàcc si terrain bi di bayal maamam, waaye ndëkk wax dëgg Yàlla Sëriñ Ablaye Yàlla moo ibbi xoli rek dugal ko. Képp koo gis rek, yaakaar naa bu nee Sëriñ Ablaye rek da ngay kontaan. Ak li mu doon koo xamante ne dafa dawal mag ay baayam, dawal ay magam, dawal ay sax ay rakam. Sëriñ Ablaye dawal sax ay doomam, maanaam ñun ñii sax dañu dawal, ñun tax saxaaba yi sax dañu dawal keneen ku dul laayeen. Kon yaakaar naa kooku noonu cofeel gu rëy la rek, du amul secret, cofeel la, cofeel gu rëy rek ba tax na ñu jël suñu tur dippee ko. Yàlla nag def mu def sax mu làq sax suñu tur. Wax dëgg Yàlla, Omaro Sëriñ Ablaye làq sax suñu tur. Wax dëgg Yàlla, loolu ndimbalu borom bi la tamit, dañ koy di si kontaan loolu tamit, di sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Omaro, tuddee nga Serigne Abdoulaye doom?
Bu baax sax, waaw.
Macha Allah, loolu Loolu mbégte la.
baax. Est-ce que moom moo tam beneen sax du ma ko joxaat?
Ah waaw, loolu mbégte lay ne, waaw, loolu mbégte lay ne.
Est-ce que du ma ko joxaat?
Waaw, loolu mbégte lay ne. Waaye tamit defe naa ni war na la mën a laaj ba xam way nga Chérif Abdoulaye, parce que Seydina Mandione li taxoon mu jooy bi nga Chérif Abdoulaye woyee, daf ni ko defal naa lu ne, defal naa lu ne sa baay, waaye mosuma kaa way. Looloo jooloo sëñ Ablaye. Waaye yow it tuddee nga doon Chérif Abdoulaye, tuddee nga sa bopp, waaye Omaro dana la est-ce que way mus nga way sëñ Ablaye?
Sëriñ Ablaye mi nuy way doomi Mam Seydina Isamu Mariama Abdoulaye mooma.
Sëriñ Ablaye mi nuy way doomi Mam Seydina Saamu Mariama Abdoulaye
Baye bo Miro Allah amooma yow sa maam dina bilaay, yow sa baay di mursalo, doomi yonen nga sëtu yonen, Baay Abdoulaye amooma.
Sëriñ Ablaye mi nuy way doomi Mam Seydina Saamu Mariama Abdoulaye
Baye bo Miro Allah amooma ñun li tax nu lay way, danga jow ba jow jotee bay si toolu bay lay, Baay Abdoulaye amooma.
Sëriñ Ablaye mi nuy way
Baye bo doomi ro Allah
Saamu Mariama Abdoulaye
Amoo maas képp ku réere woon njiin xam nga Maam Limaamu Laay bay xayru xalqi laay Baay Abdoulaye amoo maas Baay Abo doomi Ruuhu Laay.
Ko li si des ñu bàyyi ba le 28 janvier incha allah.
Macha allah rabbi Isaamu Mariama Abdoulaye amoo maas Omaro nga ni li ci des.
Dañ bàyyi ba le 28 rek. Incha allah ñu eggale ko foofu.
Du ma nangu loolu parce que soppe yi ñu ngi lay seetaan, am di jàmm yi ñu ngi lay seetaan.
Xarit yi egg rek nañ dem ba le 28.
Xarit yi ñu ngi lay seetaan, du ñaax ñu jéemaat dugalaat Omaro si yeneen. Macha allah rabbi Omaro, lii nga génn nii inspiration bi ak kañ nga ko génn? Xam nga way moom dafa bari façon ni muy dikkee si yow. Mën nga tëdd nelaw muy dikkee si yow, mën nga jël eeru jàmbur way ko, mën nga dégg kenn di way mbir di ko way Omaro nga jël ko soppi ko way ko Chérif Abdoulaye wala nga way ko keneen. Omaro way bi nan la dikkee si yow?
Ah wax dëgg Yàlla, Yàlla na tooguñu. Nee ma nag na tooguñu ñuy way wayu jàmbur. Wala di déglu wayu jàmbur pour man si inspiré wu pour mën a way Chérif Abdoulaye wala Seydina Limaamu wax njabootam. Ndax mooy li ma wax sànq rek mooy dellu si waat, mbir soo ko bëggee rek Yàlla dafa la koy yombal. Passion bëgg-bëgg mooy lépp. Mais Yàlla na tooguñu ah ñu tëgg benn way di si di ki kenn déglu ko si na way yi fi nga ko jëlee. Yàlla na tooguñu loolu bëri wala bokk fàtte ñëwagul suñu xel daal.
Macha Allah.
Yaakaar naa way bi ñu koy tëgg 2019 la woon, ma juumul 2019 la woon dañ ko tëggoon. Ni yem moo ñu doon préparé spectacle son et lumière. Bañ toogee ab nii rek par hasard rek. Noonu la ko ma lay xel mi dem Chérif Abdoulaye ñu toog di xalam. Ba Yàlla def nga way wi dikkal ñu, ñu tëgg si ay bayit ba Yàlla dogal na sax ñu mujj nañ ko tourné clip. Waaw, yaakaar naa tourné nañ ko clip aussi tamit. Mais amul secret, bëgg-bëgg rek moo si am. Mbir moom boo ko bëggee dina la jaral saa yoo xëyee da ngay dem ci loolu. Waaw, bëgg bi ñu ko bëgg sax moo tax chaque jour ñu soo nekk ba Yàlla dimbali ñu ci daal.
Macha allahu rabbi, yéen ñi ñuy suivre à travers Nourul Xaaf.
Waaye nag si kaw loolu binduñu ko rek way ka. Dañ ko bind yóbbu ko si kilifa yi. Waaw, kilifa yi suñuy kilifa. Ñu xool ko. Ba pare dootuñu jox ndigal ñu door ko génne.
Macha allah, loolu am na solo. Ndigal du mbugal. Yéen ñuy suivre à travers Nourul Xaaf, ñuy ànd ak Omaro si 100% Zikrullah. Comme ni ngeen ko gisee rek, Omaro yëngal na fi, waaye Omaro 100% Zikrullah lañ wax. Te am na man daal fi ma toog nii daal moom am na bu may yëngal.
Ndeysaan.
Am na bu may yëngal, laay laay la laa bàyyi laay baax.
Ndeysaan.
Boobu moom dama yëngal te xam naa ni tamit yow it boobu dina la yëngal.
Ndeysaan.
Kon dama lay bàyyi rek nga bàkkal ñu sama waa ji rek. Illa laa bàyyi laay baax rek incha allah rabbi.
Bato gay deqey la sanga bay tàggu jam ñaaw. Mu naan saabaam ya asal du ma seeri Kongo. Ba bato gay deqi la sanga bay tàggu jam ñaaw. Mu naan saabaam ya asal du ma seeri Kongo. Rangoñ yey tuuro bu dul wuru siddi marjaan. Ginnaaw jooyo yu laawo yaa Rahmaan. Ba bato gay dekki la sanga bay tàggu jam ñaaw. Mu naan saabam ya asal du maseer Kongo. Waaye keroog rangoñ yey tuuru budul wuru sit di marjaan. Ginnaaw jooyo yur laawo yaa illa la bay la ya baax laay laay la la.
Laay laay la la, laay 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 la la, bay laay ya baax laay laay la la.
la la, Laay laay la la, laay laay la la, laay laay la la, bay laay ya baax laay laay la la.
Laay laay la la, bay laay ya baax laay laay la la.
Laay laay la la, laay laay la la, laay laay la la, bay laay ya baax laay laay la la.
Laay laay la la,
laay laay la la,
laay laay la la, bay laay ya baax
Gaal ga riddee sa bel la nu gëm jaloolem ba Kongo bel zig wére wére noo ko dégg illa laaw lii dootu dañ laay laay la
laay laay la la laay laay la la laay laay la la lii dootul dañ laay laay la la
laay laay la laaw laay laay la laaw laay laay la laaw lii dootu dañ laay laay la la
laay laay la la laay laay la la laay laay la la lii dootul dañ laay laay
ñu naan wirdaak sikar dana fay ca saw ba Limaamoo woon te mu nga war gaal di joo la laaw njin yaa nu doy laay laay la la
laay laay la la laay laay la la laay laay la la ñin yaa nu doy laay laay la la
laay laay la la laay laay la la njin yaa nu doy doo seen morom laay laay la la
laay laay la la laay laay la la ñin yaa nu doy doo seen morom laay laay la la
laay looy la la laay laay la la njin yaa nu doy doo seen morom laay laay la la
laay laay la la laay laay la la ñin yaa nu
yow doo seen morom laay laay la.
Macha allahu rabbi, njiin yaanu doy doo seen morom. Loolu moom bañ ko signé yàgg na, Yàlla moo ko njëkk a def Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Ba ñoo ñëpp taxawee mu seppi si ñoom ni leen yow laa tànn rek la gaa yi war a xam ni du seen morom. Macha allah Omaro, li nga fi tawxiit am na solo. Li nga fi tawxiit am na solo bu baax a baax a baax a baax. Kon defe naa ni émission bi mi ngi waaj jeex Omaro, parce que ne woon noon maximum 30 minutes. Duñ def lu dul joxaat la kàddu gi, nga woo ñi ngay woo, wax ñu loo nar ak bu fekkee est-ce que bés ba Omaro daf bés ba day am billet yooyu yëpp daal. Omaro, yow yaa si ñëwal sa bopp, yow yaay sant, yow yaay gërëm, incha allahu rabbi. Kon Omaro, bismillah.
Waaw, ñu ngi sant, dellu di santati Yàlla subhanahu wa taala, rabbil izzati wal jabbaru. Ah, comme ni ko Yaxya waxee rek, yaakaar naa bis baa ngi noonu, muy le 28 janvier incha allah rabbi, fee sa Théâtre national Daniel Sorano. Yaakaar naa ñu war fa rendre hommage ki nga xamante ne ni mooy Chérif Abdullah, di yaakaaru àdduna gépp. Yaakaar naa ku ne xam na ne Serigne Ablaye ci xol yi la ko Yàlla defoon, te ba léegi dañu ci xol yi. Yaakaar naa ñu war ko rendre hommage ki nga xamante ne xeexal na Laayeen, Tijaan, Murit, Xaadir, Ñaseen, Canaba Canaba, keneen ku dul jullit sax Serigne Ablaye xeexal na la. Kon yaakaar naa da si oo ñëpp si bés boobu noonu muy le 28 janvier. Bés bi nag dina am entrée incha allah rabbi, entrée 2000 francs la, 2000 francs la ngir mën a def teew si bés bi. Buñ sañoon nag wax dëgg Yàlla du am entrée, waaye ku ne xam na bërëb yooyu li mu laaj. Bërëb yooyu mayoo ñu ko, lu ablewu ñu ko. Wax dëgg Yàlla nga yéegi alal yu bëri def fa ak lu bëri loo xam te ne lu la war la. Loolu moo waral képp ku ci def rek, yaakaar naa defoo ko ngir Omaro, da nga ko def ngir participer si woote Seydina Limaamu bi, participer, ndax bu Serigne Ablaye doon dund tey ñu koy rendre hommage, di nga jël sa dërëm def ko si. Yaakaar naa billet boobu ngay dagg noonu, am na ñuy dagg ay billet yu gën a riche yooyu noonu si yeneen i mbir yu bokk la mbir yi ñu yëngu, te mu ngi leen koy jaral, ñu ngi koy def. Kon nañ ko def ngir jëmmi Serigne Ablaye, dagg billet yooyu ñëw teewal ñu si bés boobu noonu. Yaakaar naa di si woo ñëpp. Ñun nag woote bi amul xaaj ak seen, ñu ngi si woo képp koo xamante ne rek yaakaar naa sa xol Serigne Ablaye moo ngi ci rek, ñu ngi lay oo ci bés boobu noonu. Képp koo xamante ne sa xol Serigne Ablaye mu ngi ci, ñu ngi lay oo ci bés boobu. Képp koo xamante ne sa xol Chérif Abdoulaye mu ngi ci rek, ñu ngi lay oo ci bés boobu, ndax bés boobu bésam la, di bésub ki nga xamante ne moo fi toogal Serigne Seydina Limaamu, di koo xamante ne muy sunu maam Mouhamadou Makhtar, di ko sell. Yaakaar naa képp koo xamante ne jëmm yooyu ñu ngi sa xol rek, ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu. Laayeen, Mburit, Tijaan, Xaadir, Ñaseen, Canaba Canaba, di si woo ñëpp. Boobu duñ lim, ndax buñ duggee si lim rek yaakaar naa duñu juum, mais dañ dul matal. Te amaana ba dinañ fàtte koo xamante ne waroon nañ ko tudd. Kon dañuy maasale rek, ñu woo ñëpp. Ñu ngi woo ñëpp, di ñaan Yàlla na ñëpp ñëw uy seen si bés boobu noonu, si barkeb Chérif Abdoulaye.
Macha allah, si barkeb Chérif Abdoulahi, ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp ñëw wuyu si bis boobu noonu nga xamante ni Omaro defaru ko kenn ku dul Chérif Abdoulahi. Omaro Nourul Xaaf, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier, yaa ngi àndal bu baax si dalal bi, si lépp, incha allahu rabbi. Kon nag bés baa ngi noonu, bésu Chérif Abdoulahi la. Ñu ne di ñaan bu baax a baax a baax, ku mën a def teew rek nga def teew, incha allahu rabbi. Billet bi 2000 francs lañ koy wecc ko. Ku woo Omaro rek, incha Allahu rabbi, dina la jaay si billet wala mu yabal la ku la jaay billet, incha Allahu rabbi. Omaro Nourul Xaaf, ñu ngi lay jaajëfal, di ma remercier bu baax, di leen wax incha Allahu rabbi, cher internet, yéen téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay safoo, yéenay sago, yéenay seetaan Nourul Xaaf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaan ngeen abonné si page bi nga xamante ni mooy Nourul Xaaf. Incha Allahu rabbi, mi ngi si YouTube bi, incha Allahu rabbi, bientôt dina ñëw si Facebook bi, incha Allahu rabbi, dina am TikTok, Instagram, incha Allah am na fa. Boo leen tapé Nourul Xaaf rek di ngeen ko gis foofu noonu. Kon fii la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, si beneen anam, si beneen numéro ak 100% Zikrullah, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.
Doomi maam Seydina.